أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Al Jawharun Nafis. Dafa fekk Al Axdari bi nga xamee ne Abdurahman Al Axdari moo ko taalifoon, mu nekkoon wesar, moom nag mu soppi ko woy. Al Axdari boobu nag téere bu ràññu ko la boo xam ne mel na ne mag ñi daanañ ci tàmbaleem njàng mbaa daanañ ko gaaw a jàng. Boo ko seetloo nee nañ bunt bi rek laata muy àgg ci tudd mbirum laab la mu tàmbalee ci bunt bi rek andi na ci 13 yoo xam ne mu kàllaf da ko war a xam te jëfe ko waru gar la mu war a sàmmoon teel. Tudd na fa it 27 yoo xam ne lu ca nekk lu araam la lu mu kàllaf war a moytu kem kàttanam. Bu ñu seetloo it Al Axdari bunt ba mujj andi dañ koy tuddee albaabu attaani, na mu yaatoo ci wàllu juum ci julleek xeet yi demee noonu, daanaka amul benn téere bu ni mel. Ba ci téere yu mag yi mag sax mel ni Muxtasar Xalil, ni ko Al Axdari yi indee, ni mu indee bunt boobu Muxtasar Xalil indee wu ko noonu. Al Axdari yi moo ci gën a yaatu, gën caa fis, gën caa ràññiku bu baax a baax. Sëñ bi it noonu la koy toppee, indee ko ni ko Al Axdari yi indee, te leen lu ci nekk mu leeral ko ba mu leer lool, yokk caa yokk ba mu gën a yaatu, ndax noonu la aada woo def ci mboolem taalif yi mel noonu nga xam ne day fekk kenn wesaroon moom mu soppi ko way. Day yaatala yaatal, leerala leeral ba nga xamee ne rek la muy indi dana ëpp lool la téereb cosaan ba indi woon. Téere bi fii la tàmbalee, dafa tàmbalee mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa, mel ne day ñaan Yàlla def téere bi tàmbali bi lépp di barke ba ca mat ga lépp di barke. Daal di bind bismillahi rahmaani rahim. Li muy tekki mooy maa ngi tàmbalee turu Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ci yaatu ji daj ñépp, bu dee fii ci àdduna ba ñuy weddee kay mooy sax mu leen di yërëm ak xéewal, di boroom yërmande ji jagoo ca ña gëmoon rek bu dee foofee ca àllaaxira. Teg ci julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga, dolli ko mucc ak jàmm, dolli ko it mbokkam ya gëmoon ak saxaabaam ya. Dafa njëkk ñaan ne sunu boroom xeetu yonante bi ñoom ñépp yàlla na nga yéwénal seeni mbir. Ba tey mboolem xeetu yonante bi yàlla na nga tegg seen tiis, mboolem xeetu yonante bi yàlla na nga leen dolli yërmande. Wax jooju nag du wax ju cosaanoo ci moom, da ko bind foofu rek muy ak ñaan bu teg ci sunu boroom noo ngi sàkku sa ndimbal, ndax xam nañ ne yow rek yaa amee ndimbal, yaa mën a dimbalee. Ku bokk te yow rek ab jaam la bu lota lot, xamut, mënut, sañut, yow na nga boole xam lépp, man lépp, sañ lépp, kon ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Bu teg ci it laa hawla wala quwwata illa billah, maanaam jaam amul menn pexe mu mën a def ba sori ak mooy, amul it genn kàttan gu mën a jàpp ba topp Yàlla na mu bëggee, lu may Yàllaa ko ci dimbal rek, waaye jaam moom amul pexe, amul kàttan. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Li muy tekki mooy nun dey Doyloo nan Yàlla wekku ko sunuy mbir, te Yàlla moom ku ko doyloo wekku ko say mbir, doyloo nga ka gën a doy, ka gën a mata wekk ay mbir. Dafa njëkk a xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. Mu ne moom day koo xam ne Yàlla rek a ko ñor, mu tudd Ahmadu Bamba, di doomi Habibullah. Fekk na Habibullahi nag mooy maamam ju njëkk, ndax mooy waajuru Maam Mor Anta Sali. Waaye nag jekki-jekki ne maay doomi diw te diw moomee di sa maam, waxin la woo xam ne yonante bi sax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon na ko ne ana bunu Abdil Muttalib. Maa ngi tàmbalee ci sant Yàlla cant gu amut fu mu yem, di julli ci ki nga xam ne moo xamoon diine te Yàllaa ko ko xamaloon, ne ko itam nga woote, mu daldi woote, daa teg nit ñi ci yoonu Yàlla te mooy Muhammad. Mi ngi ñaan Yàlla dolli ko teraanga, dolli teraanga itam képp koo xam ne rek farlu nga ba gëm tey jéem aw ca yoon wa, rawante na mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam yaag ña ca toppoon tey rafetal ak ña ca toppaat tey rafetal bu bis penc. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi, mu ne li ma tax a jóg nag mooy way li nga xamee ne moom la al Axdar yi wesaroon. Wesaru Laxdar yi moom laa taxaw temm ci soppi ko way, ndax way daa gën a yomba mokkal. Dama bëgg su ma ko soppee way, waa jamono ji ku ci bëggoon a mokkal wesar wa tam jafe mokkal ci yow, way wi daldi yomba mokkal ci yow. Mu ne maa ngi jégalu nag boroom xam-xam yi nga xam ne matale nañu fànni xam-xam yi, buñ gisee ci saa taalif bi lu mat a defar nañ junj ca pegg ba xamal ma ne ma nangam kat nangam nga wax, waaye nangam moo fi gënoon a yell mbaa nangam la war a doon. Loolu da ko wax rek wax yin woyof loog toroxlu. Ne bala maa tàmbali dëgg-dëgg nag ma dellu ñaan Yàlla mu nangul ma, may ma ndimbal ak tawfiq, may mag àgg, te defal ma téere bii muy téere boo xam ne gone yi toll ci jàng dañ cey amee nooflaayub gaaw koo dégg, gaaw koo mokkal. Mag ñi it koo ci xam ne sam njàng foofu rek la toll, Yàlla defal la ko noona mu neex a dégg ci yow lool, neex a mokkal ci yow lool. Mu ne nag tudde naa téere bi al jawhar an nafis, maanaam la boroom al Axdar yi wesaroon soppi naa ko way, tudde ko nag al jawhar an nafis, wurus wu gànjaroo gànjaru, wurus wu foora foor.